Ne nag bi le procès Karim Wade nag dina doon kon la guerre des robes. Maître Yérim Thiam nag moo saisir ordre des avocats ci benn dossier nag ngir daal di gàntal jéego yu maître Amadou Sall bi bëgg doon avocat bu Karim Wade. Yéenekaay Direct Info ci xëtam mu njëkk nag moom ne Mbaye Diack mooy jàppale avocat yu Karim Wade yi nag, mu ne loolu daal c'est de la diversion. Ginnaaw nag maa du ci exception bu maître El Hadj Diouf, mu ne nag waa nguur gi bëgguñ lu dul daal di jouer waaye it gagner temps. Yéenekaay L'As moom nag ne audition témoin ci dossier bu Karim Wade nag, yéenekaay bi àddu rek ci li Mamadou Seck ak Abdoulaye Diop wax ci kanamu xëy. Bara Sadi nag moom seetal Karim Wade ci li xew DP World. Pape Mayel nag ak Mathiako Bessane suuxal nañu doomu Maître Wade bi ci bule yéenekaay di L'As Quotidien. Yéenekaay Le Soleil moom nag wax rek ci sommet États-Unis Afrique, mu ne nag Macky Sall moo war a fësal ay atu yu Sénégal waaye it bu NEPAD. Xibaar soxal nag mbirum sport, yéenekaay Stade ne nag Botswana benn semaine ginnaaw nag Égypte, Jures moo fësal ay bëgg-bëggam. Sénégal Égypte di am 5 fan ci weeru septembre ginnaaw nag 20 heures. Ginnaaw Stade, yéenekaay waa sport moom nag ne Botswana Sénégal di am le 10 septembre. Yéenekaay bi di wax li xaar gaynde yi ca Gaborone. Jeexale ak sunu lamb, yéenekaay nag ba ren bu Sénégal moom nag fësal Yékini ginnaaw nag mu am ay raaya yu bare bare daal, Lion ak ngemb d'or, mbër bu gën a xarañ kuréelu CEDEAO, 6 médaille d'or, roi des arènes nag. Yéenekaay bi di laaj ana lan la Yékini di bëggaat, mu di ab laaj ci xët bu njëkk boobu la yéenekaay di sunu lamb. Li ma fruusee woon kon ci ay xibaar ci kàllaamay wolof, yaa ngi jëf ci seen teewlu mbokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.